Mel. Yeneen dëkk Asia ñoo xamante ni fikra garbiya la gay am, kon nun war a mel? Tey nga seet ñu ne America at bu nekk dafay spend 66.7 billion US dollars ci sàngara. 66.7 billion dollars ci sàngara, loo xamante ni mun naa wax ne Gambia seen GDP, su leen Yàlla dimbalewut ñu am yeneen liggéeykat, mun naa am dinañ toog 100 years suñ GDP du mun a àgg lool suñ moytuwut. 66.7 billion, réew boo xamante ni moo nekk center of civilization, loolu la gaay di spend si sàngara bu ñu wax ne moo nekk lu di gën a joxe feebar si àdduna. Sa ñu ne ñooñ ñoo gëm àqi doomi aadama, ñooñ ñoo yërëm doomi aadama, ñooñ ñoo fonk doomi aadama, ñooñ ñoo bugg doomi aadama. Sa ñu ngee dugal lii si xaalis, sa ñu ngee dugal xaalis bu toll nii ci li rey doomi aadama. Ñu ne at bu nekk 17,000 nit den di dee America, sa dara du leen di rey lu dul alcohol, sàngara. Léegi koo xamante ni nit ki bi daat moo ko ñor, comme nit moo ko ñor, ndax kooku dina seetaan lu mel noonu muy continuer? Mooy laa wax ne kooku lépp lum la wan ci freedom, lépp lum la wax ci human right, leen rek moo ko si jubal, leen rek moo ko si dugal, mooy xeex ñaari nit, islam ak paayi islam yi ak gune islam yi. Loolu rek moo ko si ñor. Moo tax mu ñëw si yow naan la human right, mu ñëw si yow naan la freedom, mu ñëw si yow naan la dañ war a fonk doomi aadama. Si fonkoon doomi aadama, mu gis ne 17,000 nit mu ngee dee ci dëkkam at bu nekk, te sàngara moo leen ay rey, mënut a baan sàngara. Tey nga seet, dama lay wax tuuti ci lu fa nekk. Tey nga seet World Health Organization ñu ne ñaareelu mbir lu di gën a rey nit ñi ci àdduna bi mooy lu ñu ooyee smoking, tox ak xeetu tox bu munti nekk. Sa àdduna bi, the leading cigarette and alcohol producers are United States of America, United Kingdom and Japan. Sa ñii ñoo jiite di Western civilization. Sa ñu ne ñii ñoo di gën a defar sàngara, ñoo di gën a defar cigarette. Sa ñu ne ñii ñoo ñu jiite, wala ñii ñoo ñu gën a civilisé si àdduna bi. Ku bëgg a civilisé, ñii ngay roy. Tey soo seetee, ñu ne la ne fu mel ni Western world, every person dafay dee every 8 seconds as a result of smoking. Comme 8 seconds bu nekk am na kii dee si Western world, sa smoking moo koy rey, tux. Loolu moo nekk seen xadaara, that is their civilization. Ñun suñ civilisation mooy lépp li yàq alal, lépp li yàq jëmm, lépp li yàq bakkan, lépp li yàq askan, lépp li yàq deret, kenn du ko laal. Ñun loolu mooy suñ, loolu moo nekk suñ mabda, loolu moo nekk suñ mabda civilisation, ad daruriyatul xams. Loolu leen xam. Lépp li yàq xel, kenn du ko laal. Lépp li yàq alal, kenn du ko laal, hifdul maal. Lépp li yàq askan, kenn du ko laal. Ñun loolu leen xam. Léegi ñun suñ civilisation bii ñu teg ko ñële, ñu ne nag ñii seen civilisation leen war a jël, parce que den chop suñ mind yi, intellectual war, intellectual invasion. Den xeex ak ñun, gañe ñu, fekk ñu ngi suñ biir kër yi. Tey nga seet narcotics, narcotics drogue la. Tey Amérique rek dañuy spend 178 billion US dollar at bu nekk si nicotine. Nga xamante ne daay yóbbu xel, daay mandiloo nit, daay téyloo nit. Yow ngeen ne da nga bugg Alaaji Baraam, nga jël jëndal ko loolu, indil ko ko, parce que yow da nga gëm human right, da nga gëm àqi doomi aadama, moo tax nga indil ko Alaaji Baraam. Kon ku gëm àqi doomi aadama mu ne Alaaji Baraam bum use loolu noonu, yéen ñaar kan moo gën a gëm àqi doomi aadama su dee naxante amul fa? Waaye problème bi mooy Intellectual invasion moo fa nekk, al ghazwul fikri moo fa nekk. Den ñu nax benn gëm ne ñoom ñoo amee loolu noonu yëpp. Tey seetal, bokk na si yun ñooy naxee ñun, di ñu ko tuumalee. Xam nga dañu dee ooyee istibdaadi yuun, dañu ko dee ooyee, ñu ne ñun jumudi yuuna. Gars yi loolu lañu dee wax fundamentalist, ñu ne ñun loolu leen, right? Fundamentalist mooy parce que ñun den wax ne lu ñooy def mooy lu fi daan Yonent bi di def ak saxaabam ak lu Islam jàpp mi lu baax, ñun loolu la ñooy def. Ñu ñëw ñu ne yéen ay fundamentalist ngeen, yéen ay istibdaadi yuun ngeen, doo leen dee indi lu ees, parce que si ñoom jukko day bees, waaye si ñun jukko du bees. Islam na woon fa woon rek, jeex na. Ñu ñëw tuumal ñu irhaabi yuun, rendikat, raykat. Te fekkee ne nag ñun gëm neen ne muslim mooy irhaab yi, te si fekkoon ne naxul ñu, ñoom leen waroon a gëm ñoo nekk irhaab yi. Ndaxte lu ñu wax mooda rey, lu mooy am seen réew du am ñun suñ réew yi. Tey soo seetee rek Amérique, ñu ne la 334,000 nit dañ leen dee rey at bu nekk. Sa ñoom nag ñoom ñooy silmi yun de, ñoom ñoo nekk di peaceful nation. Waaye xam nga tey doo dem CNN moom mu yow moom mu ñëw wax lool, doo dem BBC mu wax lool, parce que ñoom si benn source bi la ñuy jógee. Waaye with dalika kullihi, ñun gëm neen ne nahnul irhabi yuun, ñoom nag silmi yuun. C'est 334,000 nit ñu ngi koy rey si Amérique at bu nekk. Tey nga dem ñu ne ñun ñoom ñu ngi oote tahrirul mar'a, mooy ñu jël jigéen sowel ko, mooy ñu jàpp ne jigéen dafa war a mel ni góor, jigéen dafa war a tedd ni góor, den war a yemele góor ak jigéen. Sa l'islam moo njëkk a oote lool. Ñoom xam ne ne islam teral na jigéen balaa mooy juddu, jigéen juddu nekk xale mu teral ko, jigéen màgg sëyi mu teral ko, jigéen gaañu mu teral ko. Loolu lépp ñëw na si taalim islam. Ñëw na ñu ne ñoo bëgg jigéen, c'est lu ñuy toroxal jigéen seen réew, ñun moom duñ ko def. Ndaxte tey soo seetee statistique yi, ñu ne every 2 minutes bu nekk rape, ixtisaab, forcé jigéen jot si moom dafay am ci western world every 2 minutes. Every 2 minutes ñu ne loolu dafay am. Masalan ñun luñ fi toog ak a néew nii, su nekkee ne am neen fii 2 hours, hours bu nekk 60 minutes, 60 minutes times 2, loolu ñaata la? 120 minutes. 120 minutes divided by 2, 60. Kon mu ngi may ne ñun luñ toog fii rek 60 jigéen rape neen ko in the western world. Te ñoom ñooy oote àqu jigéen, ba tax ku taxaw fële ñëw ne den war a defin àqu jigéen, di si rayante, di si def ay alal, di jël ay nit di leen former, di leen jox ay xaalis, ñooñu di wër ci àdduna bi di wax ne jigéen den ko war a jox àqam. Fekk ne jigéen den ko war a jox àqam yooyu yëpp ngir ci di conceptual mind ban la julliti am. Ñu dem ba nax la ba nga foog ne yow sa xar bi muus la. Comme maalim yu nga xam si jigéen, ñu dem ba la nax ba nga foog ne yow ndekete islam sax moom lifinu jigéen nii nii nii, ñu moom nax la ba nga dem ba nga foog ne sa xar bi moom muus la. Sa fekkee ne lu ñooy ñëw di la ko wax pour nga sàmmee ko jigéen, ñàkk sàmm jigéen boobu si seen réew yi lam gën a am. Now soo seetee ñu ne la 72 out of every 100 women in the western world will be raped. Soo boolee 100 jigéen ci western world, ci xarb nga boole tuye 100 jigéen, 72 bu nekk rek dañ koy rape. Du man maa ko wax de, wax naa la masaadir, wax naa la fan laa ko jëlee, wax naa la source bi fan la jógee. Sa mun naa ko send nit tamit email mu dem dina ko gis. Di Encyclopedia Britannica mu ngi fa, Britain ñoo ko moom. America, the Federal American Statistics Bureau mu ngi fa, ñoo ko moom. World Health Organization mu ngi fa, ñoo ko moom, te ñoom ñoo ko wax. Kon wa shahida shahidun min ahli. Tey nga seet ba léegi pour nga mun a compare, nga xam ne ñii den ñu nax, comme den jël sun, den ñu nax benn foog ne sun xar bi muus la, moo tax ñu mun a am lu ñuy am. Waaye su du toon lool, gars yi duñ ñu mun a nax. Tey nga seet lu ñuy wax rey, lu ñuy wax intihaar, mooy suicide, xaru. Xaru. Ñun ñoo nekk irhaabiyun, ñun ñooy reykat, ñun ñoo muusut, moo tax ñun ñoo war a xaru, ñun ñoo war a reye, ñun ñoo war a réer, ñun ñoo war a def lii yëpp. Waaye lii yëpp si ñoom lam ëppee. Tey soo seetee ñu ne la 1.5 million nit den dee xaru every year in the Western world. 1.5 million nit den di xaru, te ñoom ñoo ñu ëpp alal, ñoo ñu ëpp matuwaay. Waaye lu ñu mën a téye benn xaru mi diine boobu noonu, moom la gaa yi amut. Ndaxte ñoom den gëm ne insaan madda kese la, ñun ñu gëm ne insaan madda la ak ruu, ñoom ñaar den ko wala balance. Ñoom nag ñu gëm ne nag maa lillah lillah wa maa li xaysara li xaysara. Ñu dem ba sim kanam sax wax ne kullun li xaysara al an. Daanaka masihiya yu jiitu sax ñoom ñoo tane ñi, parce que ñooñu at least gëm neen ne am na waa ju ñoo ooyee Yàlla koo xamante ne am na àq, am na waa ju ñoo ooyee àdduna koo xamante ne am na àq. Ñu ne nag, Yàlla ak àdduna nag kenn mënu leen a boolante. Islam nag mu ñëw nag mu ne déedéet, insaan mutakaamil, nit ku mut mooy koo xamante ni su ne àdduna ñu ne moo ko jiite, su ne àllaaxira ñu ne moo ko jiite, comme naka la ñu ko Yonent bi waxale. Waaye ñu tey nag ñoom nag ñu ñëw ñu ne, Yàlla sa amatut, àdduna rek a am. Àdduna boobu ñun gëm ne nag moom rek a am, moo leen a yóbbu benn mun a def xaru yu ñooy def ak alal yun am ak doole yun am yëpp. Ñun ñu néew doole yi nag, ñun nag ba léegi nag suñ xaru mu néew, ndaxte ñun den am imaan bu ñooy yóbbu. Kon mu mel ni gis neen society boo xamante ni moom moo represent al gharb di West nu mel, ak ñu jël benn si society boo xamante ni mun na wane represent na islam, comme society bu mel ni Gambia, society bu mel ni Iran, society bu mel ni Russia. Parce que comme dama ko dee wax gaay always, daanaka xamlaat yan leen am si àdduna bi léegi daanaka ñetta la. Xamla sahyuniya mooy garbu seen xamla bi, xamla iraniya Iran seen xamla bi, ak xamla Torkiya ak Torki léegi xamla ba leen bugg a tàmbale. Gannaaw lii keneen keneen ku fi nekk rek il faut nga bokk si xamla yi benn. Tey ñun wax ne ñoom ñoo nekk di Western world, ñoom ñoo amee di civilisation, lii mooy dox seen foofu noonu. Tey soo seetee lu ñuy wax robbery, nga jël nit ki lifin ko, ñu ne 100, 1200 single day, comme single day bu nekk 1200 nit dañ ko dee rob foofu. Rob mooy ñu ñëw jaay la doole, jël loo am. Xam nga ñun ay sàcc leen am, right? Ku sàcc ñu ne kii civilisé, waaye ñoom rob la ñoo def, ñëw bëccëg gi ndar kàmb, ñëw jël sa mbir dem, te ñu ne ñoom ñoo civilisé tey. Waaye loolu ñoom ñëpp ndax nee ñu bañ ko mën a góom. Tey soo seetee si domestic violence Russia rek, am na benn téere bu ma doon riit, kooku mu ne in 1999 Russia rek comme 48,000 jigéen la seen jëkkër yi rey. Te ñu ne ñoom ñooy oote tahrirul mar'a, sowel jigéen ñoo koy oote. Benn at 48,000 jigéen seen borom kër ñoo leen jël faat leen. Léegi ñu ne UN ñu ngi fa, ñoom ñoo moom àdduna bi yëpp, ñooy seet ku jalgati ak ku jalgatewul. Sa ba léegi musumaa gis any dossier ban leen open Against loolu noonu. Bu yàggul rek, ICC, International Criminal Court, Fatoumata Bensouda, yéen ñëpp yëgoon ngeen ne ñu ngi ko doon waaja baanoon neen ko America, ne du demaat America. Lu tax ñu baan ko America? Dafa toog mu ne moom moo jiite International Criminal Court. Ku def criminalism internationally moo la war a sue court. Mu ne léegi America demoon neen Afghanistan, yàqa neen fa yàqa yu bëri, comme dina kon léegi moom war na moo ubbi dossier, gëstu seet America yàqa yan leen yàqa Afghanistan. America bu ko ba ban la waxee loolu, UN ñëwul ne ko loo wax dëgg la de. IMF ñëwul ne ko xaalis mu ngi nii, kaay ñu dimbale la ngeen investigate. Ñëwul de. Amnesty International ñëwul de ñu ne ko ne dëgg la, lii dafa war a am. Waaye lan leen def? America den jóg ñu ne ko ne yow ak sa mbokk yëpp, sa gaay yi ñooy liggéeyal, kenn du ñëwaati America. Aduna bi yëpp ñu noppi, te ñu ne ñoom ñoo gëm human right. Léegi loolu si fekkoon ne Gambie leen ko waxoon, ñëpp ay jóg fireeku, he loolu dëgg la, dañ ko war a gëstu. Waaye duñ em si loolu de, dinañ la jox xaalis, sponsor la, nga mun koo def. Su fekkee ne mun nañoo muñal loolu Amérique, munuñ koo muñal Gambia, war nañoo xam ne kon am na lu tilim si sow bi. Lu tilim si sow bi mooy xeex diine, waaye nekkul sowel doomi aadama. Kon mu mel ni ba léegi ñu ngi may wax ne time bi dem na, te am na lu bëree bëri loo xamante ni daanaka waxuñ ko. Waaye li ñuy wax mooy comme li ma leen waxoon si tàmbalement bi, topic la boo xamante ni dafa yaatu, laaj na waxtu boo xamante ni sax nit ñi si bopp amul waxtu pour toog déglu loolu. Even man mu koy waxtaanee sax awma waxtu pour toog wax mawdu bi yëpp, parce que mawdu bi mawdu yi àdduna la, te àdduna foog naa man xawma fu mu tàmbalee ak fu mu yem, sa foog naa Alaaj Baraam tam xamul ko. Kon mawdu bu yaatu la. Since mawdu bi yaatu la, bëggoon nañoo gën a dem, waaye dinañ ko emele fii. Waaye ñu xam ne rek am na benn xeex bi dox, xeex boo xamante ni amul place. Duñ wax ne xeex bi at sàngam la xew, place sàngam la xew. Xeex bi tàmbale na bu yàgg, depuis Iblis ba léegi xeex baa ngi dem. Ñu dem ñu beesal xeex bi si 1798 from Louis Attasse, mooy the ninth king of France. Loolu understand nañ ko. Xeex boobu nag tàmbale na, xeex boobu day continuer. Dinañ try di ñu nax, di use ay baat lu mel ni démocratie, lu mel ni capitalisme, lu mel ni socialisme, lu mel ni human rights, lu mel ni freedom, yëpp dinañ ko use di ñu ko naxee. Fekk yëpp islam ñàkkut ko, fekk yëpp islam musul ko bàyyi gannaaw. Moo tax dama di wax nit ñi, képp kun laaj lan mooy xadaara islam, yomb na rek nga indi daruriyaatil xamsa, nga ne islam leen rek moo nekk xadaaram: lépp li yàq xel bu ko laal, lépp li yàq alel bu ko laal, lépp li yàq deret bu ko laal, lépp li yàq askan bu ko laal, lépp li yàq xelaat bu ko laal. Ñun lii moo nekk sunu xadaara. Ñu leen nag seen xadaara lenn la: defal lu la neex ba mu des li yóbbu islam si kanam. Ñu ñëw tuddee loolu na human rights. Kon su ma ko nangoo, yow nga nangu ko rek, den cop sa maay, cop suma maay. Kon neen góorgóorlu benn xam ne am na ñu nekk di ñu xeex, xeexee wuñ ñu jaase, xeexee wuñ ñu fetel, waaye xel lañ ñooy xeexee. Ñooñu noonu nag mooy ñu ñooy oyee tubaab bi, mais la tubaab nekkul si solin. Bul gis diplôme mu solo jiin, mu sol lele, ngeen ne tubaab la. Déedéet, bul gis kële mu sol xaftaan ngeen ne nekkul tubaab. Wax naa ne tubaab xelaat la ak doxalin. Képp ku am xelaat ak doxalin bu mel noonu, kooku dañ koy oyee western person. Si fekkee ne tam di same civilisation la, ñu ne ko western civilisation. Ñoom nag seen opposite moo nekk ñun muslimin. Kon beneen yoon ñu ngi jéggaluwaat, ñu ngi kontaan beneen yoon, di ñaan Yàlla ñu xam ne lépp lu fi rafet Yàlla ñu yënk wala tuuti rek, lépp lu fi ñaaw ay xale yu ndaw leen xamul dara. Disaaful mawdu bi waxoon naa leen ko si njëlbeen bi, man nekkuma si diggante ñii Lu dul Ibnu Labun. Ibnu Labun, xawma lifin leen koy wax, xawma naka leen koy waxee si olof sax, mbote. Waaw, sa mbote moom kenn du ko war, kenn du jëlee si moom soow. Moo tax ñu ne Ibnu Rabun la darun fa yuxlabu wala dahrun fa yurkabu. Kenn du ko war, kenn du jëlee si moom soow. Man nag Ibnu Labun rek, si Ibnu Labun rek laa si biir ñii. Sa ñii yëpp ay gaynde ñoo fi nekk, ay macha Allah ñoo fi nekk, waaye sob moo ñu dugaloon si lii ak góorgóorlu. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.